Ne ba mboolee pare mu julli boppam. Bu ci nekk nga indi ma réponse ci alxuraanu karim, ndax lii dafay gàllankoor jullit. Ndax Yàlla lu ñu tegal julli ba pare, digal ñu julli ca mbooloo ma ànd ak imam, te nag xam na ni raw mën naa am, xam na ni njuumte mën naa am, programme wu ci dara. Subhanallah. Xam boobaa l'islam day nekk diina joo xam diina ju manqué lay doon. L'islam diina ju mat la. Léegi soxla nañ nga ni mas boo kooku ñu raw, léegi bu ñëwee ne ñëw ànd ak gaa yi, ànd ak ñoom benn rakka bi bu pare motali benn rakka comme ni nga koy jullee. Bismillah. Boobaa ana sa dalil ci alxuraan koy fan la ko Yàlla wax? Bu dee day ñëw toog xaar ba imaam pare mu julli, fan la ko Yàlla wax? Kon booba lu tax Yàlla ko dem julli ji mbooloo, mu julli ci jàkka ja? Soxna ñu réponse ci alxuraanu karim, incha Allah. Lii alxuraan leerlu ko, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko leeral: li tubayyina linnaasi maa nuzila ilayhim, nga leeral li ñu la mu wàccee ci ñoom. Kon képp ko fi tegg sunna ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wallahi doo julli, doo julli. Beneen bi mooy bismillah, imam taxaw ne di julli, mu taxaw war a yow comme yow indi nga Faatiha ak saar, nee nga Yàllaa ko jàngale ci li nga firee yow, mu nangu la ci firi boobu rek pour jàngale lii. Nga ne wala xad aataynaaka sab'an minal masaani, nga ne sab'a bi mooy Faatiha, alxuraan mooy alxuraan mooy jàng Faatiha teg ci saar. Léegi imam bu ñëwee ni allahu akbar, fàttee jàng Faatiha rek teg ci saar, léegi gaa yi nekk ci ginnaaw ni ñu koy def? Bismillah, ci alxuraanu karim dañ koy bàyyi ñu xam ne juum na, ñoom ñu julli te xam nañu imam juum na, ñu bàyyi ko noonu. Boobaa ndax julli gi baax na? Bismillah, ngay dali ci alxuraanu karim, wala dañ koy sàbbal ni ko juum nga, sàbbal boobu ñu koy sàbbal ko juum nga, indi nga dali ci alxuraanu karim bi ñu sàbbale imam. Ay dal yu leer lañ soxla ci alxuraanu karim. Comme yaa ni Yàlla nee na maa faratnaa fi kitaab min shay, yaa ko firee ni Yàlla nee na bàyyi ma dara, bàyyi ma dara, moom bàyyiwul dara, rawat na julli gi nga xam moo ko jàngale. Léegi imam boobu buñ ko sàbbalul mu julli sans Faatiha, ndax julli ga baax na? Dali ci alxuraanu karim. Imam julli na, jàng na Faatiha teg ci saar, wala rukkoo, rukkoo bu def rek sujjóot ilimaan rukkoo. Léegi ñi ànd ak moom ci ginnaaw wala ñoo xam dañoo bokk sàppe ci ni nga koy leeralee yow, ndax dañ koy sàbbal ni ko fàtte nga rukkoo, wala dañ koy bàyyi ñoom ñu xam ne juum nañu ànd ak moom ci juum boogule? Lu ci nekk soxna naa dalil ci alxuraanu karim boo xam ne Yàlla moo koy jàngale, comme nee nga alxuraan mat na sax, Yàlla jàng na lépp, soxla ma sa xaatu bopp yow. Te bul wax nag ni fii la Yàlla yem. Kon boobaa la nga waxoon ni téere bàyyiwul dara, kon da ngaan bàyyi na dara, kon weddi nga sa wax jooju. Kon ba tey nee nga Yàlla jàngale na julli ba pare, julli mu xam moom Yàlla mu xam ne julli dana am ay njuumte yoo xam ne doomu aadama dana ko def, ndax moom lañ ko mooñaale te Yàlla préparé wul loolu. Te nit sax buy defar mbir dañ ci préparé en cas de panne. Kon soxla nañ ay dalil yu leer yow Mbàkke Saaxo ci point boobu la. Beneen bi mooy ndax wér na imam jigéen mën naa nekk wala ci alxuraanu karim, nga leeral ñu ko. Ndax imam bu jigéen mën naa nekk, nga indi ñu ay alxuraan bu koy saxal mbaa bu koy dàq. Bu ñu indi nag ar-rijaalu xawaamuuna ala nisaa, boobu waxul ci wàllu imam. Ar-rijaalu xawaamuuna ala nisaa boobu Yàlla wax góor ñooy yilif jigéen ñi, waxu yilif ak jiite, ça fait deux, jiite ci jàkka ça fait deux. Kooku Yàlla mi ngi ciy wax, rawat ne ba ca jiitu mooy borom kër ak soxnaam. Moo tax ba mu wax bi maa anfaqu la Yàlla wax, ca la ñuy financé, ca la ñuy financé. Léegi ñuy laaj Yàlla foofu ndax tamit ca la ñuy financé. Kon bu jigéen ji financé borom kër, ndax jigéen tamit du ko jilif moom, comme Yàlla finance bi la wax. Góor ñoo yilif jigéen ñi, ca lañ ngay leen di financé ci seeni kër yi. Waaye léegi bu fekkee jigéen jabar ji jëkkër ji ne kon ndax boobaa kon yilif ga day tourné wala déet, indi ko alxuraanu karim incha Allah. Soxna bopp ba tey bopp leeral. Kon nga wax ñu ndax imam bu jigéen mën naa nekk ci alxuraanu karim wala mënul nekk. Ndax jigéen ñi bu ñuy dem julli ci jàkka ja, bismillah, ñoom ak góor ñi ñoo bokk même sàppe, benn góor benn jigéen ñu bokk benn sàppe, wala góor yi dañuy nekkee ne jigéen ñi nekkee ne, nga indi ñu ko ci alxuraanu karim. Pas sa xaatu bopp yow, wallahi doo ko indi. Lépp yonent Yàlla Muhammad moo ko jàngale. Julli ñi bi ñuy julli ci jàkka ja dañuy sàppe wala ku nekk noo taxawee baax na? Alxuraan leerlu ko fenn, waxul ni dañuy di sàppe sàppe yu jub ay sàppe, wala ñu taxaw rumbaxloo rek mel ni ab marché, ni marché taxawee nga xam ne fu ne fu waay jekku taxaw. Bismillah, nga leeral ñu ko ci alxuraanu karim. Soxna ay leeral yu leer nañ, Mbàkke Saaxo. Kon Lii dafay wan ni ci ay caaxaan la nga nekk. Lii ma wax ni yëpp amul benn boo ci mën a wax. Imaam beeg fu muy taxaw, ku ñu raw nu mu koy réparé ci julli, bu imaam juumee nu ñu koy gàggantee, nu muy réparé julli gi, Alxuraan jàngalewu ci leen lépp, yoon dana xam moo ko jàng. Te lii dafay gaaral jullit, dafay gaaral nit. Faw jàkka ji imaam dana juum, bés dana ñëw mu juum. Yow muy julli sa kër, faw bés dana ñëw nga julli ko juum. Léegi noo koy réparé? Léegi Yàlla day bàyyi nit ñi ci vide noonu,